Mbaa nga ne armal gi li sës ci moom sunna la. Ñaareel bi mooy bu dee góor balaa armal say boo mu tàggoog lépp loo xam ne lu ñu ñaw la ba mën a wër ëpp cër, mbaa ñu faste ko, mbaa ñu laxaar ko ba mën a wër ëpp cër. Bu dee jigéen aayewuñ ko sol yére yu ñaw, waaye bu dee góor nag moom lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste ba mën a warub cër, li fekk mu yeewu ko ci armal ga du ko mën a sol mukk-mukk, moo xam mbubb la, moo xam tubéy la, ba sax bu dee ci yoonu Maalik lu mel ne montar ndax day wër fañ koy takk, ak lu mel ne laxaaroo kurus sax bu dee ci yoonu Maalik, lépp li wër ab cër rek dañuy bañ bu xasee armal ba kera mu yewiku mu di ko jëfandikoo. Kon sunna la mu bañ a jëfandikoo dara lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste mbaa daal loo xam ne ñu ko liggéeyee mën naa war benn cër ci cër yi. Ba ci ab jaaro sax bu dee ci yoonu Maalik ci la. Sunna ñetteel boobu nag mooy mu wut teraxlaay ak lambaay ak yaari dàll. Yett yooyu soo ko boolee benn sunna nga koy jàppe: teraxlaay, lambaay, yaari dàll. Ñeenteelu sunna yi aju ci armal nag mooy wax ga labbayka. Dañ koy tudde rek fi mu tollu sunna, waaye waru gar la. Su armalee ci waxul labbayka benn yoon mbaa armal lu yàgg door koo wax rek, faaw ñu war koo alamaan. Ñàkk sol gee luñ ñaw it fi mu tollu noonu la, su ko defoon rek daal di am alamaan. Moo tax ñu wax la ne la daañu wax nangam sunna la ci aj, te fekk boo demoon fa ñu tuddee warugar yi dañ ko fay tuddaale mu bokk ci warugar yi nga xamee ne soo koy bàyyi rek mbaa bu dee luñ la aay woon boo koy def rek daal di am alamaan. Kon yeenti sunna yooyu ñoo aju ci armal. Wa arbaxun yent min haa ci sunna ya toxaddu def na leen lim li tawaafi ñeel wër kaaba. Mashyun mooy dox ak tànk, wa qublatun ak fóon bi famin ci gimiñ aw bi yedin wala ci loxo. Fóon gi dafa jublu doj wa ca kaaba ga, alxajar al aswad. Ramlu rijaali ak laggum góor ña fi salaas ci yett ya al uwali ya di way jëkk. Su ma duxaaw topp ñaan nga yéen jël yi dana feeñ fi tawaafi ci wër kaaba ga. Boo tolloo ci wër kaaba am na yent sunna yoo xam ne ca lañu aju. Ba ci jëkk mooy booy wër kaaba nga dox ak sa tànk, ndegam amoo ngànt, bul war, bu la kenn yenu, ngay dox ak sa tànk. Ñaareel ba, yoon bu njëkk ba nga xam ne moo njëkk ci yoon yi ngay wër kaaba gi, yoon wu njëkk ba nga fóon doj wa ca kaaba ga, ndegam mën nga koo fóon. Soo ko mënta fóon nag te mën koo raay ak sa loxo, nga raay ko sa loxo. Su fekkee mënoo ko nag nga toll fa nga toll rek ñëpp fóon nga, maanaam junj sëg fóon, daal di wax allahu akbar jàll. Waaye soo mënee fóon doj wa, fóon doj wa ci yoon wu njëkk wa sunna lay doon. Yoon ci des nag moom saa yoo tolloog moom te mën koo fóon, fóon ko du àgg ci sunna, lu ñu sopp lay doon. Ndegam nag wër kaaba gi juróomi yaar yoon lay doon. Bu dee góor yett yoonu njëkk ya bu yaatoo ba nga xam ne mën naa lagg, lagg du war a sori ñukk, ndax weesu na dox ndànk te àggul ci daw bu baax a baax. Ndegam fa ñu wëree yaatu na ba mën ngaa lagg, kon booy wër kaaba tey góor yett yoonu njëkk ya nga lagg ko, maanaam nga cal ko, li ñuy wax cal daal, loolu sunna la. Su fekkee daa xat nag ba nga xamee ni mënoo ko nag, noo mën doxe rek nga doxe ko. Ñeenteel ba ci sunna yi aju ci wër kaaba mooy bi ngay wër kaaba ngay ñaanal sa bopp, di ñaanale bokk jullit yi ak képp ko bëgg a ñaanal. Yenn sunna yooyu ñu aju ci wër kaaba. Wa arbaxun ñeent sunna li saa yi ñeel na dox Safa ak Marwa. Xublatul xajar yi moo di foon doj wa, ida zahara ndeem namm naa génn minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja li safa jëm safa. Taaniyatul arbaxi aji ñaareel yent ya xindal qudwati fa royteef wa suxooduhoo moo di ak yéegam bay na safa diggante safa wal marwati ak marwa. Wa surxatul rijaali gaawu góor ña fi batnil masil ci batnil masil. Taalisatul arbaxi mooy aji ñetteel yent ya Fi xawli nabili ci waxi aji xellu ja. Tuma taraabixatuha topp aji ñeenteel seen duuna fanadin ci lul fen. Duhaa uxoo mooy ak ñaanam fawqahuma ci kaw Safa ak Marwa bi xayri xaddin ci lu dul limite, lu amul yemukaay. Yéen sunna yu mujj dañoo aju ci booy dox Safa ak Marwa. Dox Safa ak Marwa foo ko fekk day sës ci ak wër Kaaba, mënta ñàkk. Mu ne nag su wër Kaaba ga jeexee ba nga xam ne génn rek doxi Safa ak Marwa moo ci sës, da ngay jàdd fóonaat doj wa ca Kaaba ga, door a jàll nag doxi Safa ak Marwa. Te nag fóonaat boobu ngay fóonaat doj wa ca Kaaba ga dañ koy wàññiwaale ci sunna yi dox Safa ak Marwa. Safa ak Marwa lu ci nekk aw doj la, boo ci àggee te mën caa yéeg, ndegam yow góor nga, lay sunna mooy nga yéeg ci kaw doj wa jàkkaarloog Kaaba gi. Bu dee jigéen te amul xat-xatloo yéeg ba du ko sonnal, mooy ba tey kon na yéeg. Waaye nag bu amee buuxante jigéen moom bu mu yéeg. Yéeg googu ci kaw doj wa muy Safa muy Marwa sunna la. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy ba mu yéegee ci kaw doj wa ba jàkkaarloog Kaaba gi muy ñaan, ñaan nga muy ñaan ci kaw Safa mbaa ci kaw Marwa, ñaan nga amul yemukaay, lu mu bëgg a ñaan rek na ko ñaan. Muy ñett. Ñeenteel bi nag mooy am na fu ñuy tuddee batnul masil, mu nekk diggante Safa ak Marwa. Batnul masil daañu ko wax diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Day diggante boo xam ne boo dee góor boo fa tolloo lay sunna mooy nga gaaw ba weesu ko doora doxaat na nga mën doxee. Bu dee jigéen moom bu dox Safa ak Marwa lépp da koy doxee rek na mu mën a doxee, duñ ko gaawloo fenn. Waaye góor nag moom bu tolloo fa ñu tuddee batnul masil mbaa nga ne fa ñuy tuddee diggante ñaari poto yu nëtëx ya, mu gaaw ba weesu diggante boobu, saa yu fa tolloo rek gaaw ba weesu ko, loola sunna la. Lii mooy fukki sunna yeeg ñaar yi aju ci aj. Waaye nag aj Màkka am na benn kaset buñ ko jagleel boo xam ne kasetu 90 la. Li ëpp ci lu aju ci aj Màkka ak xumra wax nañ ko ci waxin wu yaatoo yaatoo. Xaatimatun li ab mottali la. Ruya nettaleef na xan xayril baraaya jële ci ngën ji mindéef yi an na man naka ka nga xam ne yàqul dana wax fil xala ni ci lu feeñ ba'da tahaarat ci gannaaw laab. Ashhadu ashhadu lil aaxiri ba ca mujj ga. Tuftaxu def na ubbi idan boobee abwaabu jannatin bunti àjjana la ñeel ko li yam fusa ngir mu wéy min ay yihin na ca bu mu ci ñoom shaa soob na ko yadxulu lay dugge. Walakin waaye xulfuhum seenu wuute ñoom way xam ñi in jalaa feeñ na fii zamanil fatxi ci jamonoy ubbi ga. Lii day mottali lañ weesu woon ci gannaaw ci boo jàppee ba noppi. Hadis ba daa wax ne ku jàppee nañ ko ko digale, daal yëkkati ay bëtam nag xool ca kaw, moo xam dana seen asamaan, moo xam daa nekk ci biir ab tabax mbaalu ni mel nga xam ne mënta gis asamaan, du tee rek na yëkkati ay bëtam xool ca kaw daal di wax nag ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hadis ba ne ku ko def ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yépp te bu la ca soob ngay duggee. Boroom xam-xam yi na ñoo wute ci yan jamono lañ lay ubbil bunti àjjana yooyu, waaye boobu wuute amul solo te hadis bi wax na ko rek, te yonent bi moom lu wax Yàllaa ko wax doy na sëkk. Ku jàpp ba noppi daal nañ ko ko digale ne yëkkati bëtam xool ca kaw wax ashhadu an laa ilaha illallah jooju boobu daanu, mu jàpp ne ubbil nañ ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp. Shakara sant na rabbahu boroomam al ilaha kay buur Ahmadu Ahmadu Bamba mii, walay sa yan xooxu te déet di ko jublu atan jenn lor aw kamadun wala njàqare. Shakara sant na rabbahu boroomam xalal mushafahi ca kañu nangu am ci noom, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil anfahi ngën ci terali Yàlla ki gën a jariñ. Ishtara jënd na minhu ci Ahmadu Bamba Albaax yi aji des ji mabiixan am njaay maa kasada moom lambut. Walay sa yan xooxu te déet di ko jublu, te déet di ko jublu shaqaawun gennu texee di aw xasadun wala kañaan. Yett yooyu yi moom da cee dellu di ci sant boroomam. Ajuwul ci li nga doon jàng. Daa wax ni Ahmadu Bamba mi ngi sant Yàlla boroomam, ndax Yàlla tàggale na ko lépp luy lor ak lépp luy njàqare ak tiis. Dellu ne Ahmadu Bamba mi ngi sant Yàlla boroomam ci xéewal gi nga xam ne ñépp la ko xéewale, waaye moom moo ci raw. Ba yonent bi ci boppam ak yónni gi ko Yàlla yónni xéewal la ci ñépp ñépp, waaye nee na moom moo ci raw, ba tax na kon mi ngi ci sant Yàlla. Mu ne sax Yàlla day ci baaxu yonent bi lépp lu ma ko doon jaay jënd na ko ba mu kawe njort, dara lëmbu ca, te lu yàgg-yàgg luy nuroog ñàkk a texe mbaa lori kañaan duma dëgmal seeti mukk-mukk. Faslu li ab dog la fii kayfiyati qadaa ima, ci melow fay la nga xam ne faata raw na xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan. Dog bi da ci wax boo dikkee ànd ak kenn mu lay jiite ak julli, fekk nag am lum la rawe, bu sërmalee noo war a faye loolee mu la rawe. Ba tey ci lay waxaale julli gu ne waxtoom fan la tàmbalee ak fan la yam. Aw jëpp waralal xalal ma amoom ci maamoom añ yaqdiya mu fay maa la nga xam ne xadd faatahoo raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima joj jiite lef na ko. Mu ne nag su amee ku lay jiite ba nga ñëwee fekk am lum julli ba noppi rawe la ko, bu sëlmalee da ngay fay loola, waaye du sëlmal rek yow itam nga daal di sëlmal. Asubhu suba waqtuha waxtoom la dal ahbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga. Bu dee ci yoonu Maalik waxtu julli wu ne dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moo tudd Muxtaar, nga xam ne su amul benn ngant war nga caa julli balaa jeex. Boo ko bàyyee ba mu jeex julli woo ci te amoo woon benn ngant da nga yenu bàkkaar bu diis a diis. Xaaj ñaareel ba moo tudd ab darooriyu, bàyyi ko ci ab darooratu bi firi lor, maanaam ñu amee ay ngant amee ay lor ñooy julli ca xaaj ñaareel boobee nga xam ne ñoom duñu am bàkkaar ci yeexe ga ñu yeexe ba àgg ca xaaj boobee. Julli suba waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo, foofu la muxtaaram tàmbalee. Muxtaar maa ngi yem ci bu bët dee seet ba nga xamee ne boo séenee kanamu nit te muurul kanamam nga daal di koy xàmmee ne kii kat diw la, foofu la Muxtaar ma yem. Daroor yi nag tàmbalee foofa ba catu jant bi génn. Bu catu jant bi génnee rek waxtu suba léppam jeex na, ku julleegul ba booba fay bor moo des, waaye waxtoom dara destu ca. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci suba fakum jógal bi xëyri takbiirin ci lul kàbbar idan boobee. Waji te nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndey téereb sa boroom wa suuratin aku saar maxa jahrin ànd ak biral. Wala taqunut te bul xunóotaat isama waqaxa ndeem tàbbi woon na, mooy ndeem amoon na rek. Suba moom ñaar rakk dong la, benn képp leen ci mën a rawee, bu la ci rawee ñaar moom fekki woo ci dara. Mu ne kon nag suba boo dikkee fekk ilimaan rawee la rakk bu njëkk ba nga fekkee bu ñaareelam, kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha, bul wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha, boo noppee teg caw saar te biral ko. Ndegam nag fekke woon nga rakkam ñaareel te fekke woon nga xunóot ja boole ca, du aajoo rakk bi ngay fayee nga di ci xunóot. Bu fekkee ne nag rakkam ñaareel ba fekk nga ko jàpp ci wóom yi waaye fekk wu xunóot ja, kon rakk bu njëkk bii ngay fayee na nga ci xunóot muy sa xunóot yow. Kon loolu mooy suba benn rakk rek moo la ci mën a raw, te bu la ci rawee noonu ngay def. Wa waqtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbale rëccug jant li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba.
Duuna nukkurin ci dul weddi. Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Bu jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci ker yi nga xam ne boo xëyee day féete sow, day wàññiku rek, di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku ba yàgg nag mu ne tekk wàññikoo tut. Ba mu ne tekk wàññikoo tut mën naa am ker ga jeex tàkk, mën naa am itam mu des, waaye ba mu ne tekk rek tegtal la ci ne jant bi rëcc na. Du tax nag ñu julli tisbaar fa saasa. Bu fekkee ne ker ga dafa jeexoon tàkk, dañuy bàyyi ba ker sosuwaat ba def lu mel ne as keppaar ñu door a julli tisbaar. Su fekkee ne itam ker ga desoon na, dañuy bàyyi ba ker ga jëlërbiku ba def as keppaar ñu door a julli. Foofu nag fa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Dana dema dem ba soo nattee takkandeer bi mu gudde ne boroom takkandeer ba. Nit moom ab taxawaayam daañu ko tollooleeg ñeenti xasa bi boppam wala juróom-ñaari ndëgguy boppam. Kenn ku ne daal bu nattee ñeenti xasa bi boppam mooy tolloo ko taxawaayam, mbaa nga ne bu nattee juróom-ñaari ndëgguy boppam mooy tolloo ko taxawaayam. Kon nag waxtu wa tisbaar jote woon, boo gisee takk ndeer ba yokkoo yokku ba gudde ne boroom takk ndeer bi, ne bu dee yowa la yokk ca takk ndeer ba gannaaw ba tisbaar jotee mat na sa ñeenti xasab, xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. Takkusaan nag mooy tàmbalee foofee. Daroor yiw tisbaar nag foofu nga ne fi la muxtaaram yem, fi la ak daroor yi ci tisbaar di tàmbalee wéy nag ba jant bi bëgg a so. Jant bi bëgg a so ba nga xam ne genn julli moo ci xaj, la ca des dañ koy moomale takkusaan ba mujj te bàyyi tisbaar, ne moom boo àggee ci daroor yiw takkusaan moo ko tisbaar mi ñoo koy ànd nag wéy rek wuti jant bay so. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa tisbaar faqum jógal bi xayri takk biirin ci dul kàbbar, wa ji te nga dikke bi xayri ummin ci ngën ji ndey, wa suurin aku saar siran ci yelu, wajlis te nga toog ba'daha ci gannaawam, wal ta tashahhad te nga taaya, wal tusallim te nga sëlmal, tan fus kon nga sell. Tisbaar bi la ca rawee benn rakk, xam ne kon fekke nga ci ñett, kon bu jëkk ba lay doon. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha aku saar te yàllu ko boole ci, ndax tisbaar kenn du ko wax ca kaw. Su rakka boobu jeexee rek nga toog taayi sëlmal mu daal di mat. Da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bul wax allahu akbar. Léeg-léeg itam nga dégg waxal allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha ak saar. Waaye takk-takk bi mooy su fekkee la nga fekkee jullit ilimaan ñaar rakk dong la, ëpp ko yéesu ko, du benn du ñett, mooy la nga am ci julleem daal du benn du ñett, ñaar rekk la. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Nga dolli ca bu fekkee ne la nga fekk jullit ilimaan matul sax benn rakk, rakk bu mujj ba ca nga ñëw te fekkee woo jàpp ci wóom ya, kooku itam bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Bu fekkee nag la nga fekk jullit ilimaan day benn matul ñaar wala day ñett nga xam ne ëpp na ñaar, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha. Mel ne bii nga toll ci tisbaar bu la ci rawee benn fekk nga ci ñett, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha. Bi nga weesu woon ci suba it xam nga benn rek moom la ci mën a raw, te bu la ci benn rawee benn képp nga ca fekkee. Moo tax mu waxoon la ne la bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw moom it doo wax allahu akbar. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min haa ci tisbaar rak xataani ñaari rakka foxum jógal wa kabir te nga kàbbar Wattu te nga jàng umma dil xisaani ndey boroom rafet rafet ya, mooy ndey alquran rek muy fatiha. Wa suuratan aku saar siran ci yalu. Wala tajlis te bul toog idan boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabi xatiha ci ràkkab ñeenteelam ba li tam fu sa ngir nga wéy. Tisbaar bu la ci ñaar rawee kon ñaar nga ca fekkee, ndegam ñaar nga fekke nag bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Ràkk boobu nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye da nga ciy jàng fatiha ku saar te yalu ko ndax moo tolloog ba ilimaan njëkk a julli. Ràkk boobu ñetteel la ci yow, bul fa toog. Bu ràkk boobu jeexee da ngay jóg teg ca beneen muy sab ñeenteel, da nga jàng ca fatiha ku saar te yalu ko ndax ñeenteel la ci yow waaye ñaareel la woon ci ilimaan. Te ràkk bu ne boo koy fay la ci ilimaan jàngoon moom nga ciy jàng. Bu dee fatiha kese la ci jàngoon boo koy fay moom ràkk booba fatiha kese nga ciy jàng. Bu dee ràkk boo xam ne ba ci ilimaan tolloo da caa jàngoon fatiha ku saar, yow itam boo koy fay da nga ciy jàng fatiha ku saar. Foo xam ne it ba mu fa tolloo dafa doon biral wax ca kaw, boo koy fay yow it da ngay wax ca kaw. Fu mu doon yelu it boo fa tolloo yow it da ngay yelu. Waxay suma faatat foofi xam ne raw na salaasu rakkaxaati ñetti rakka min haa ci tisbaar, foqum jógal bi xëyri takk biirin ci dul kàbbar. Wa aat te nga dikkee fatihatan fatiha wa suuratan aku saar siran ci yelu ta ummoo da nga ko jublu. Wala taj li sànna te nga toog gaa tashahudin ngay boroom taaya, gaa boobu xaal la mbir mu ngay boroom taaya. Waxum te nga jóg waji te nga dikkee bi rakkaxatin ci ab rakka bi ummi zikri ci ndey alquran mooy fatiha wa suuratin aku saar bila juloosin ci lul ab jataay yajri bopp dana xew, bopp dana daw waaye mooy bopp dana xew. Su ma tati yi topp da nga dikkee bi rakkaxatin ci ab rakka bi ummihi ca fatihaam ja mbaa nga ne ci ndeyam ja faqat dong mu sirran ngay aji yalu ko, kooku xaal la. Fal qadaa fay ga saqata rot na xan ka wëlis la xan ka bàyyi ko ci yow. Tisbaar nag bu la ci ñetti rakk rawee nga xam ne kon benn rek nga ci fekkee, bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw kon li nga fekk ci julleem benn la matul ñaar. Kon boo taxawee doo wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha. Saye boo jàpp nag ne rakk boobu nga taxaw yow ñaareel la ci yow waaye moo doonoon ba ilimaan njëkk a julli te fekki woo ko, kon nga jàng ca fatiha ku saar te yelu ko. Te nag rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya ndax yow ñaareel la ci yow, bu njëkk la woon ci ilimaan waaye yow da ngaa fekke benn ak ilimaan, boo julliwaatee benn teg ci muy ñaar nag da ngay toog foofu taaya taaya digg, ndax booy fay la la ilimaan rawe woon doo seet ne fii toogoon na fi daa fi toog wala fii toogu fi woon may duma fi toog, déedéet. Ci wàllu toogaay bi moom da ngay seet rek fépp foo xam ne ñaareel la ci yow da ngay toog foofu taaya taaya digg door a jàll, doo seet ilimaan toogoon na fi mbaa toogu fi woon. Boo toogee foofu taaya bu jógaat rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow waaye du tee nga jàng ci fatiha ku saar te yelu ko ndax xam nga moo doonoon ñaareelu ilimaan, te rakk bu ne lam ci jàngoon nga ciy jàng, moo tax ngay jàng fatiha ku saar te yelu ko ci rakk boobu nga taxaw muy sab ñetteel. Bu rakk boobu jeexee da nga ci sësale ba ci sës muy sa rakkab ñeenteel nga jàng ca fatiha kese nga xam ne mooy mujj sa julli waaye moo doonoon ñetteelu rakkab ilimaan, yow nag la soppi ko sa ñeenteel nga jàng ca fatiha kese te yelu ko. Soo defee noonu rek dal ngay noppi ci nañuy faye tisbaar. Wa waqtu xasrina waxtu sunu takkusaan in jalaa feeñ na min tamaamil qaamati tàmbalee ca matuk taxawaay ba al ula ba jëkk ilaa waqti sfidaarin ba ci waxtu geluk suuf. Gel mooy xaw a xong. Muxtaarum takkusaan lay wax ne ma nga tàmbalee fa muxtaarum tisbaar yemoon. Da nga ne woon muxtaaru tisbaar mi ngi yemoon ci soo demee dem ba nga xamee ne leen lu ne ab takk ndeeram dem na ba tolloog moom ab guddaay. Dañu wax foofe ñu waxoon nag fa la muxtaarum tisbaar yam, fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee.
Muxtaar takkusaan bu tàmbalee foofa day dema dem ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na, nga xam ne boo xoolee naaj bi weexatut moom naaj bi na mu weexe woon ci digg bëccëg. Léegi takkusaan suuf jot na, ker yi jàppaloo, boo xoolee suuf si xaw a xong. Loolu la ñu tuddee isfiraar gel. Foofu la muxtaarum takkusaan yem. La neexee itam nga ne soo demee dem ba jëmm ju ne ab takk ndeeram ñaar ci na ko ab guddaay, loolee nga xam ne moo des ca ker ga bi tisbaar di jot moom la ñu tuddee dillu zawal. Loolee nag booy natt takk ndeer ba xam gudd na ne boromam déet mbaa ñaar ca na borom takk ndeer bem déet, na keppaar sa toll woon doo ko konte waale, doo ko wàññi waale. Foofu la muxtaarum takkusaan yam. Li ñuy wax daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi so, nga xam ne tisbaar takkusaan ñooy ànd daroor yi ba jant bi so, mbaa nga ne buñ tolloo ci jant bi bëgg a so ba mu des loo xam ne genn jullee ci xaj, dañ koy moomale takkusaan bi nga xam ne moo mujj. Lii lépp nag wax yi nu leeral la ngir ñiy jàng téere yi rek, waaye waxtu julli yi moom léegi Yàlla def na ci xéewal lool. Foo toll ci àdduna bi rek mën ngaa am at mi yépp bis bu ne waxtu julli yi mu ràññi ko fi yow, nga xam ne da nga xam ne waxtu sàngam laay julli julli sàngam, waxtoom mi ngi tàmbalee ci nangam yem ci nangam. Loolu moom ak jàppandal la lool ci suñ jamono ji nu toll. Wal xasru takkusaan fil qadaay ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la, xarfan mbir muy araf bi xarfin ci araf xinda kulli xibrin fa jépp fóore. Xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp képp rek. Takkusaan lay wax ne bu la ci ilimaan rawe woon benn rakka mook na nga woon tisbaar ñoo yemoo, ba ci rawe woon ñaar mbaa ñett itam lépp rek ni nga ko waxe woon tisbaar ñoo yemoo, amuñu genn wuute. Wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxuk jant ila maxibi shafaqi ba ca fàdduk shafaq al muhazzabi sa di suñu sellal. Muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee, bu la wóoree jant bi sono rek waxtu timis foofu la tàmbalee. Dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne mooy des fa jant bi soye woon raaf, xong-xong yooyu ñu tudd shafaq, bu demee ba raaf ba gisatoo leen nag foofu la muxtaarum timis yem. Daroor yi moom tàmbalee foofu nag ba fajar fenk, mbaa nga ne suñ demee fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa dañ koy moomale gee, ndax na tisbaar takkusaan ànde woon daroor yi ba jant ba so, noonu la timis ak gee di bokkee daroor yi fañ tasee ànd ko ba fajar fenk. Waaye moom itam nag su fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa nga moomale ko gee rek bàyyi timis. Fayin yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci timis waxum jógal mu kabbiran mbir mu koy aji kàbbar, wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar, wa ummi kitaabi rabbika ak ndey téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd, al akrami ka gën a tedd, tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale. Timis bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñaar, ndegam ñaar nga fekk julli ilimaan nag, su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng. Rakk boobee nag nga ci jàng faatiha ak saar te biral ko, ñetteel la ci yow sax ndax fekk nga ñaar ak ilimaan, waaye rakk bu ne la ca ilimaan jàngoon rek moom nga cey jàng, te rakk bu jëkk la woon ca ilimaan da caa jàngoon faatiha ak saar te biral leen, kon yow it da nga cay jàng faatiha ak saar te biral leen. Bu rakk boobu jeexee nga taayi sëlmal. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min ha ci moom timis rakk xataani ñaari rakk, foqum jógal bi si wat takbiir yi ci lu dul kàbbar, bila tawaanin ci lu dul yeex, wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muxazzamata kadi kuñ màggal, zarfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya, wal muna ak mébét ya, al mukarramata kadi kuñ teral, Wa suuratan aku saar bil jahri ànd ak biral wa tashahudi ak taaya. Wa ji te nga dikke bi misli saa ci kem lii wa sallim te nga sëlmal tuhmad kon def na la sant. Timis nag bu la ci ñaar ràkk rawee kon benn nga ca fekk muy bu mujj ba. Su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng faatiha ak saar te biral ko nga xam ne moo doonoon ràkk ba ilimaan njëkk a julli. Bu ràkk boobu jeexee nag da ngay toog foofu taaye taaye digg, ndax ndegam fekke woon nga benn ilimaan fayaat nga benn teg ci ab ñaareel la, da ngay toog foofu taaye, doo seet ne ilimaan toogu fa woon ndax ilimaan moom daa fekk loolu doon rakkaam bu njëkk, yow nag sopp ko na sopp ñaareel, ngay toog foofu taaye. Kon bu ràkk boobu jeexee